Ñaanal ma rek.
Amin, amin.
Léegi ma dem. Ayca sëñ Gagne, vraiment contentement lañ doon am ci accueillir la ci plateau bi. Ban conseil ngay joxe rek ak nga tàggoowaale?
Waaw, comme li Ndoye Bane wax rek, yaa awa ñu gàttal tànk yi. Parce que am na loo xamante ni amatul te amoon na. Bu njëkk daan nga gis doom joo jurul ci mbedd mi mu def naka su dul noonu, nga duma ko jiital ko ba këram. Bu àggee dañ koy dolli. Léegi ku dóor doomu jàmbur ñu tëj la.
Dañ lay yóbbu police de.
Te loolu bokkoon na ci li gën a daan defar mbedd mi. Maanaam li nekk ci kër yi bu baaxul ci mbedd mi la jëm. Li nekk ci mbedd mi bu baaxul ci kër yi la delluwaat. Kon dañoo war a defar kër gi, raxas ko, raxas mbedd mi pour ñu mën a am li ñu soxla. Ak li ndooy wax, gàttal tànk yi. Man de, man am na loo xam ne man Yàlla man may na ma ko, mën naa ko. Mën naa toog sama kër 4 jours du ma génn ci Man su ma demul tournage, aw ma spectacle ma dem mën naa toog sama kër 4 jours bu ma génn.
Wallaahi, wallaahi. Dëgg la. Doyul ci biti sax.
Dañuy wax, dañuy foog ne nekkuma fi, maa nga fa. Du ma génn. Te loolu bokk na ci liy dimbali nit. Gis nga gàtt tànk, musiba yi bari doo ko fekk. Ku la gën a gudd tànk nag, lu xew nga fekk musiba yi sa kaw la.
Mbaaru mooy fekke lépp.
Donc man loolu laay tëjee pour nit ñi daal xam li ñuy xoolaat, xalaat di xalaat seen xel yi, li ñu war a def lan la. Mooy lu lay jariñ comme luy jariñ Sénégalais yi. Kenn ku ne jàpp ni yaa war a defar sa morom. Buñ ko defee mu baax. Bu kenn ku ne jàppee ni damaa war a baax, mais sama morom it li tax mu baax ci mën lay jógee, kenn ku ne xalaate noonu, penc mi dina li ñu soxla ci penc mi nañ ko am. Kon man loolu rek laay joxe pour gàttal. Di remercier nag ñi nga xamante ni ñoom laa àndal.
Waaw, bien sûr.
Dame ak Cheikh. Di remercier suma ay grand yoo xam ne toujours dañuy jàpp ci sama liggéey. Xam nga ñun ay artistes lañ.
Bien sûr.
Suñu liggéey dafay laaj xaalis, day metti.
Supporters yi. Ah, waru ndooy supporters yi.
Maa ngi nuyu grand Cheikh ba. Fan yi passé dafa am ci bagage yu métti yu nekkoon. Mu ñëw fekk ñu fa, jàppale ñu. Et Doumbouya Prestige, di nuyu Lamine Diallo, maire Zone Nord, parce que tey jii dañuy nekk ci ay production yoo xam ne la muy laaj day métti. Su amul ay nit yu la bëgg pour jàppale la, sa liggéey dafay sooxe. Te yéen ñëpp gis ngeen liggéey bi ni muy demee.
Dëgg la, macha Allah.
Vraiment suñu nekkee di pousse ba léegi, ñoom ñu nekk suñu ginnaaw ñoo tax. Kon suñ toogee ci jotaay mel nii rek, ñu ñu wax leen wax bu rafet comme li ñuy wax.
Waaw, occasion
Wax bu rafet.
Occasion la, Waaw.
Waaw, wax bu rafet moo gën wax bu ñaaw.
Dëgg la, jërëjëf.
Vraiment loolu lay tëjee, di nuyu samay soxna nag. J'ai deux femmes.
Bien sûr.
J'ai deux femmes, yaa
Allez.
Aïcha.
Yaa Fatou.
Waaw.
Sama aaw dafa baax.
Ndeysaan.
Su bonoon du ma am beneen jabar. Yaatu. Sama kër ñëpp fa lañ, man sama kër ñëpp fa lañ dëkk. Damay su ma ñibbee nii sama kër, su may dugg sama néeg damay jéggi.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Déggoo ma de. Néegi day fees ba ñu lal ci biti. Su may dugg damay jéggi, xaw ma ko fi dëkk ak ko fi dëkkul. Te lépp moom la. Jabar ju baax la.
Ndeysaan.
Su bonoon dootuma sawar ci jigéen pour am beneen jabar.
Eh.
Moo baax, moo tax Fatou ñëw.
Macha Allah, Ndera yow Modou, Modou lu muy ree moom di muuñ nag di
Moo li ma wax neexul moo.